Salaam gars yi, Matador la encore def benn retour nii gars yi. Gars yi nag, tey dama ñëwoon pour war leen ne mooy geste yi daal, geste technique yi ñu koy defee ci PS, ñëpp ñu bëri ñu ma koy laaj. Ok, ñu dem. Liggéey gars yéen a gis ah. Léegi Chris mooy bal bi nii, yéen a gis ah. Léegi lii baa ngi nii, analogue baa ngi nii ah. Léegi sprint bii ngay bës ak analogue bi nga xëy boole nii di dem nii, dangay bës ak bàyyi, di bës di bàyyi. Yéen gis ah. Mën nga cee am ay franchement des jambes, ay double contact. Yéen gis ah gars yi, yéen gis côté bu la neex nga yóbbu analogue bi, day bouger ci côté bi rek bàyyi. En plus accélération bi nga xëy laal sprint bi nii, ay bës ak bàyyi, bës ak bàyyi. Yéen gis ay double contact, yéen gis ay roulade. Côté bu la neex nga xëy yóbbu, di bës analogue ak accélération bi kese bàyyi. Bul bës di tee, dangay ñëw rek bës ndànk ndànk. Boo ëppalee nag doo ko def, tee rek. Boo ko defee mu échec tamit, del essayé rek, day ñëw. Yomb na, waaw, efficace na quoi. Mais boo amee machine important yi nii, bu ko def bu baax de, fekkee maîtriser woo ko bu baax quoi. Gars yi, yéen gis ah, côté bu la neex nga xëy yóbbu lépp, ay double contact ak roulade ak yéen gis ah. Ak gars yi, mu ngi noonu ah. Bu leen fàtte abonné ak partager tamit, like vidéo bi aussi gars yi.